Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum yéen ñi ñu suivre fii ci People 221, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Tey nag ñu ngi fii seet si ki nga xamante ni mooy Lil Pro Faramareen. Buñ ko seetsee nag, kenn du laaj lan moo xew, li waral ñu ñëw fii démb. Ñëpp gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. Tey bu ñu xëyee, tungu ne nag du teew ñu netaal, moo tax ñu ñëw fas yéene dégg ko suñu micro, fas yéene waxtaan moom. Nañ ko bàyyi mu nuyu ñu koy suivre.
Waa salaamaaleykum waa Sénégal, nuyu naa ñëpp, siyaar ñëpp, di leen nuyu yéen ñi tamit, di leen sant, di leen gërëm waaw.
Ginnaaw ba ñu la nuyoo, mën nañu xam nan la fee bi demee?
Waaw, yaakaar naa gaa yëpp gis nañ vidéo yi. Li wax rek la ci am. Yaakaar naa ne tey jii ñëpp gis nañ vidéo yi, te Sénégal tamit lu amul preuve néewul. Kon yaakaar naa preuve yi ñëpp gis nañ ko. Balaa may jàll si fee bi, affaire nu mu demee, damay njëkk a leeral gaa yi su ma diggante man ak Sidi, ndax Sidi dafa nekk nit ku baax, nit gënu ko, ndax moom ñëw na Louga def fa concert. Léegi nag man ma ñëw dégganteeg benn grand bu ñu naan Ismo, xaritam. Bi ma dégganteeg moom, mu ne ma boo ñëwee concert incha Allah di nga yéeg. Bi ma ñëwee tamit, ni mu ko waxee tamit noonu la ko defee. Ma yéeg naa, Sidi way ma, xoolul ni Faramareen la, xoolul dara, te boobu fekk maa ngi ci Waali. Mu ma yéeg, mu way ma, teral ma tamit. Waaw, biñ jugee ci loolu tamit, ma am cofeel boo xamante ni si beneen affaire mënuma laa expliquer, ndax Wally Seck musuma yëg concert am. Bi ma nekkee liw ba pare ba léegi, bi ma dalee ànd ak moom ba léegi, musuma yëg concert am. Ñëw na Louga 15 jours yoo xamante ni si def nañ ay caravane si benn appartement lañ logé woon. Man ak ñoom ñoo ci bokkoon, man ak ñoom ak Salimata Gueye, ay ñoom El Pacho, ay Layla Chef, ñoo bokkoon benn appartement. Bu ñu xëyee suba dem defi caravane ay Saint-Louis, ay Kébémer, fépp man ak ñoom ñoo doon ànd, te fayu ñu ma dërëm. Promotion bi man maa ko def. Ba jouru concert bi jot, gis nga niñ ma xeexee, yéegaluñ ma. Loolu lépp nag duñ expliquer lu tax yéegaluñ ma, ñi ko def jërul expliquer, mais xam naa lépp. Bi ma jógee si loolu tamit, ma daa dem concert Sidi fii Five, ma daa dem ci moom, ma ñëwaat tamit, Ismo tamit ñëwaat def li mu defaatoon Louga, mu ñëw tamit yéegalaat ma. Sidi way ma, ñëpp gis ni gis ngeen téléphone bi ma may, muy téléphone iPhone 13, loo xam ne mosuma kaa am sax si Waali. iPhone 13 mu may ma tamit xaalis bu bëri, ma sant ko gërëm ko. Du alal bi ma may nag moo tax, mais dafa am yëg-yëg ci nit, te lu mu defal doomu aadama tamit du ko wax, buggul sa yow nga koy wax. Mu nekk nit ku baax, ma koy sant nag di ko gërëm.
Léegi mën nañu ñëw ci fee bi. Bi ngay ñëw ci stade bi, da nga jógee Louga ñëw ci stade bi, wala da nga doon dox ba day ñoom ci mbedd mi?
Affaire bi nag leen la demee. Yaakaar naa bi ma ñëwee jógee Louga ñëw fii, Pikine laa njëkkoon a nekk, mais ay menaces de mort yoo xamante ni si teguñu ko fenn. Ñoom ñiy ànd ak moom rek, ñoom doon menace de mort, yor seeni moto ñëw si koñ bi di ma seet. Waa Pikine. Bi ma yëgee loolu tamit, si guddi gi laa takk jug daa dem Medina. Bi ma nekkee Medina nag, bi ma yëgee ne match ñoom Sidi bi am na, ma daal di déplacé wu dem, am envie dem seetaani ko, dem seetaani ko. Ma yegg seetaan match ba mu jeex, benn waay buñ naan Idaali mu ñëw ba ci man ne ma: "Liw, dama laa bëgg a defal benn interview." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Loolu du problème." Si lañ génnee noonu, am ku mu woo, mu ne ko batterie bi dafa jeex. Mu ne ko: "Ah, batterie bi dafa jeex." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Liw, léegi jox ma sa numéro, après ñu déggante." Mu ne ma: "Foo jëm?" Ma ne ko: "Fii laa jëm, damay jël taxi." Mu ne ma: "Waa, baax na." Mu jël sama numéro, ma ñëw télé bi noonu di jël taxi. Léegi nag si la benn waay ñëwee, ñëw rek poñe ma, fekk yor na pompe à gaz noonu. Mu ñëw, gars yi jël ma, buux ma, buux ma, buux ma, si lañ ma pompé noonu, ma daal may dugal si oto bi, ma daal dugg. Léegi nag kii nu mu tudd, délégué, moom moo doon dawal oto bi. Délégué moo yor oto bi ak cinq gars yoo xamante tamit ñu ngi si biir. Biñ ma yóbbee nag, man xawma fuñ ma yóbbu, mënuma laa wax fii la. Jékki-jékki na yeewu naa, commencé nañoo wax, waaw, di daggi saaga ndey, di ma dóor ay bras de fer. Biñ ma ko dóoree tamit mooy loolu. Ñu daal may wax: "Waxal Matar, moom moo la yónni." Ma ne ko: "Man Matar yónniwu ma." Si lañ ma dóoraatee bras de fer bi sama tànk fii, si la daggee noonu. Mooy vidéo yi ma doon wane démb. Après si laa expliqué, ma ne ko: "Waa léegi," mu ne: "Léegi da ngay def vidéo." Ñu def vidéo, xam nga, ma ne Matar moo ma yónni wax, mais Matar yónniwu ma. Man xaw ma sa kuy Matar, musuma def vidéo sant Matar, mësta am, musuma wax turam, mësta am, te xaw ma ko. Man su ma ko xamoon sax di def ay vidéo di ko sant di ko gërëm, mais man ku ma defal lu baax dama lay sant di la gërëm. Mais man xaw ma Matar, musuma kaa gis.
Ñoom ñoo la doon dóor pour di la proposer ngay wax Matar moo la doon def loo vidéo yi?
Waaw, ñoom ñoo ma doon proposé pour may wax Matar moo ma def loo vidéo yi. Dóor nañ ma nag, xam nga, nangu sama treize bi ma kii joxoon Sidi, nangu nañ ko ak 200 000 yi ma yoroon, yoo xamante dama ko bëggoon a jël sax caution pour néeg bu ma wut avancé ko. Mooy loolu, jël nañ ko nag, yóbbu nañ ko. L'essentiel li ma mën a wax sénégalais, dëkk bi dafa am yoon, dëkk bi dafa am yoon. Man nag damay dem ci yoon, te lu ma yoon may tamit ma jël, waaw.
Mais est-ce que nekkul saaga yi ñu doon wax ni da nga ko doon saaga Wally moo leen metti ba tax ñuy def loolu, comme ñoom ay deretam lañ?
Tey jii jàpp naa ne dëkk bi dafa am yoon. Nee nañ dama saaga Wally si seeni wax, nee nañ dama saaga Wally. Léegi nag pourquoi pas léegi ñu yóbbu ma ci yoon? Ñaata nit ñoo fi saaga Wally ñu tëj leen? Du benn, du ñaar, du ñett. Xam nañ ni carrément liw saagawul Wally, liw tuddul turu Wally, liw mënuñu kaa tëj. Léegi loolu moo tax ñu ñëw di ma kidnappé, di ma dóor, di ma def ay menaces yoo xam ne teguñu ko fenn. Tey jii sûr et certain ñu ngi nekkaat si dëkk bi, instant yi rey ma rek lañ bëgg, loolu rek lañ gis. Waaw, man loolu xam naa ko, ndax fii nii dëkk bi dëkk yoon la. Nee nañ dama saaga Wally, lu tax yóbbuwuñu ma ci yoon? Nañu waxante dëgg, dëgg lañ war a waxante, ndax ñi fi doon saaga Wally yëpp dañ leen a tëj. Fi ñaata yoon ñoo, ñaata nit ñoo fi saaga Wally ñu tëj leen? Nee man damaa saaga Wally, te nee nañ Wally xaw ma pôle avocat la yor, nangam sàngam ak lu ñu mën a expliquer, lu tax yóbbuwuñu ma ci yoon? Mais tey jii dañoo jël seen oto taal ko, ñëw pompe ma, dugal ma ci biir, yóbbu ma, di ma dóor.
Yow da nga jàpp ni jóge bi nga jógee foofu moo leen métti?
Loolu kese leen metti, amul leneen. Ndax man bi ma nekkee ci ñoom carrément lii daaw ma dal. Sama li ma la wax léegi, jóge naa foofu nag, léegi nag ñu may menace de mort, lu ne ñu koy def, di ma kar, di ma dóor, ba man fi ma dëkkoon mu bougé fa dem fii. Man dama jàpp ne léegi nag su ma nekkee si ab dëkk boo xamante carrément dañ naan ma doo génn, loolu nag wax dëgg yàlla damay dem si yoon, te yoon tamit lu ma may tamit ma jël. Waaw, instant yi suma yaram foo xool mu ngi metti.
Fan nga gaañu?
Mu ngi nii, mooy sama loxo bi fii ak sama tànk fii, sama yaram bi tamit fii yëpp day metti, ak fii tamit mooy démb bañ may xot fii am na fu daggoon fii. Waaw, kon boog man kon côté boobu man amatuma loo xamante dama ciy wax. Waaw, interview bi nag du pour jaxase Wally ak Sidi, mais dafa nekk, dafa fekk ni nit ki lu mën a xew expliquer dëgg ji, nga wax lépp ni mu demee. Waaw, loolu moo tax ma expliquer loolu lépp ni mu demee. Waaw, kii Matar du ci dara, Matar man xawma ko, mosuma kaa teg bët. Waaw, Sidi nit gënu ko, li ma defal yëpp gars yi teg nañ ci seen bët, ñëpp teg nañ ci seen bët, te moom sax bëggul woon nit ñi xam ko, bu su kaa bëgg. Barke alquraanu karim, daf ma doon woo ne ma liw carrément li ma la defal bu ko kenn yëg, barke Seydina Mohamed, nit gënu ko.
Ñoom bi la jëlee fan lañ la yóbbu?
Mënuma laa wax fii lañ ma yóbbu, mënuma kaa xam, ndax ban boobu damaa jékki-jékki rek yeewu, ma toog nii nii, man xaw ma fuñ ma yóbbu, mënuma laa wax fii lañ ma yóbbu, mënuma kaa wax. L'essentiel daal yóbbu nañ ma, xaw ma fuñ ma yóbbu. L'essentiel délégué moo ma yóbbu ak cinq gars ak Italie. Ñoom daal wóor na ma ñooñu moom ñoo ma yóbbu moom, wóor na ma. Te vidéo yi tamit gars yi gis nañ leen ci tamit, gis nañ ci vidéo boo xam ne publier nañ ko démb, ñoom gis nañ ci seen bopp ñoom.
Waaw. Léegi looy xaar ci wàllu yoon?
Waaw, yoon moom day def liggéeyam. Yoon tamit lu mu ñu may tamit dañ koy jël. Waaw, ndax dëkk bi dëkku yoon la, dëkk bi du am affaire xaalis, du affaire dara. Bu nekkoon xaalis tey tey ñu tëj ma, mais loi mooy dox si dëkk bi. Waaw, affaire du affaire alal, du affaire dara. Gis nañ koo xamante yor na ay milliards, tey tey mu def lu war a def ñu tëj ko. Kon boo ak nu mën a demee dañuy dem si yoon, te tamit lu ma yoon may man liw ma jël. Loolu laa amoon lu may wax nag.
Voilà gars yi, mu ngi noonu. Ñu ngi leen di jox yeneen dig daje ci suñu yeneen émission fii ci People 221. Jërë ngeen jëf.